Ginnaaw bi Buur Maba Kumba yégee ni xale boobu di Yaakaar tàbbu na ca ab dëkkam, te xale boobu di Yaakaar yàgg na koo waajal, yàgg koo xaar ngir bañ mu bett ko ba bu duggee ci ab dëkkam mu tàggali boppam ak baatam. Bañ na ko sax ba Buur Maba Kumba ku mu dégg ñu ne Yaakaar la tudd, wala mu xool ci xam-xamam gis ne kii Yaakaar la tudd, même bu nekkul Yaakaar mi muy xaar, da koy rey ngir mën a waajal boppam ba dara du ko bett. Waaye xale boobu di Yaakaar mel na ni bett na ko, ndax dugg na ci ab dëkkam ba commencé ay pexeem, te Buur Maba Kumba xamul ne Yaakaar moo ngi ci ab biir dëkkam. Guddi googu mu jariñoo xam-xamam nag ba am lu ko leer, Yaakaar tàbbu na ci biir dëkk bi ànd ak ñaari sàcc. Woolu na ñaari sàcc ya muy Keeba ak Bakari, def ay enquêtam ba jot confirmation xale boobu di Yaakaar moo ngi ci ab biir dëkkam. Waxtu bi moo ngi ci magasin ba ngir jàppale ñaari sàcc ya ñu sàcc alalu buur, waaye jàppale boppam ba sàcc la mu bëgg a sàcc, muy gaynde ga nekk ca loxoy Kumba, te Buur Maba Kumba làq ca biir gaynde ga li war a yàq xam-xamam. Buur Maba Kumba nag ba mu amee lu ko leer, ci la waxoon ay dagam ñu jàpp ñaari sàcc ya, yóbbu leen ca prison ba tëj leen. Bu noppee ci Yaakaar mii muy lijjanti, doog di lijjanti ñaari sàcc yooyu. Noonu la àndee woon ak lu mat 70 dag génn ci ab paleem, waaxu wutali nag ca paleb doomam jooju di Kumba ngir dem ca magasin ba mën a jàppe xale boobu di Yaakaar. Waaye ca waxtu boobu Yaakaar moo ngi ci biir magasin ba ak jaanu ñàngoor boobu mu dajeel ca biir magasin ba. Yaakaar jaan ja topp na ko mu aniyeer ba sës ca porte ba, mënatul dem. Jaan ji ñëw tiimale ko ab boppam di ko sereti ab làmmiñam. Yaakaar ànd ak tiit, ñaq ba di wàcc. Mu xam ne fii am xelam rekk a ko fi mën a génne, ndax jaan jooju mooy saytu alalu buur, te Yaakaar bu gaawul jëfandikoo xelam, jaan ji mën na koo lekk, ndax matul jaan ji dara. Bu doon da koy lekk, ay sigontu yu néew la koy lekk reesal ko. Yaakaar daldi gaaw jariñoo xam-xamam, ne ko: Tudduma Làmbaay. Man maa ngi tudd Yaakaar, nekk doom ci Faamara ak Yaadikoon. Ku ma xamul man Yaakaar, xam nga sama ndey wala nga xam sama baay. Man nag dimbali leen képp moo ma tax a ñëw ci seen dëkk bi, ndax dama dégg ñu ne Buur Maba Kumba dafay jàpp ay mala ci àll bi, indi leen ci dëkkam bi, noot leen, boole leen ak ay nit ngir ñu garde leen. Te xam ngeen ne yéen waroo leen a nekk di garde ay nit, yéen ci àll ba ngeen war a nekk, am liberté. Ku ci war a fàdd la nga war a fàdd nga fàdd ko, dundee ko, mu doon sa wërsëg. Ku nekk nekk ca la nga war a nekk, nit ña ca nit ña, mala ya ca mala ya, ku nekk dund sag dund bopp. Waaye Buur Maba Kumba bëgg leen a jël def leen ay jaam, jëlee leen seen dëkkuwaay indi leen ci dëkkam bi. Gaynde yi ak till yi guddi gi mu bàyyi leen ñuy wër dëkk bi, nit ña di nelaw, yéen ngeen di garder dëkk bi. Moom it tey moo ngi nekk ci paleem, nekk ci jàmm, bàyyi la yow jaan ji nga nekk ci alalam di ko ko gardeel. Te loolu ay nit comme moom waroon koo def, waaye ñàkk leen a nawloo ak ñàkk leen a teg fenn moo tax Buur Maba Kumba noot leen, di leen defloo lii mu leen di defloo. Man nag naam nit laa, waaye dama xam li nekk yoon, te sama ndey ci li nekk yoon rek la laan dox, sama baay tam noonu. Man ma juddu ñetteel leen, bu ma doxul ci yoon boobu wàcc yoon. Ba tax na bi ma yëgee noot gim leen noot indi leen ci dëkkam, dama ñëw ngir dagg bu mu jaam gi, bu mu jaam gi dox seen diggante ak Buur Maba Kumba. Man Yaakaar naam nit laa, waaye maa koy dagg ba yéen mala yi ngeen delluwaat ca àll ba, nekkaat seen liberté, dund seen dunduk bopp, ñun nit ñi tam ñu dund sunu dund bopp. Bu dee am na ku ñu war a garder te bàyyiwuñu sunu bopp ak Yàlla mu ñu sàkk ngir mu sàmmal ñu sunu bopp, ñun nit ñi ñu sonalante sunu biir.
Tegante ay fitna sunu biir, nootante sunu biir, di gardente sunu biir. Yéen ñi nga xam ne loolu amul ca seen biir, muy yéen mala yi, ngeen nekk seen liberté, dund ci seen jàmm. Ndax xam naa ne bërëb bii ngay dund ak loo fi manti am, nga nekkoon ci sa liberté dund ci biir àll ba moo la ko gënal. Wax naa la nag li ma tax a jóg. Maa ngi lay déglu yow Tudduma Làmbaay, ba xam ana lan mooy doon sa tontu. Yaakaar ba mu waxee kàddu yooyu, jaan ji daldi koy tontu ne ko: sama tontu ak yow nekkul ci ay wax, waaye ci jëf la, ndax dama lay lekk. Lii nga ma wax yépp wax nañ ma ko laata ngay ñëw. Ku bari pexe nga, ku mën a waxtaan akum mala nga ba nax ko, ku xam yoon yi ngay jaar la ba kenn du la lor. Waaye xamal ne man mi bokkuma ak ña nga nax ba weesu leen, ndax dama jot say xibaar dajale ko, waajal la laata ngay agsi. Ndax buur bii di buurub dëkk bi, saa bu dajeeg man ba wax ak man, ndax man ak moom dañuy communiquer, saa bu ñu waxee li may njëkk a dénk mooy bàyyi la xel ku ñuy wax Yaakaar ci sama dëkk bi, ndax moo war a daaneel sama nguur gi. Te bu ñëwee dina wax lu nekk ngir nax la, jaaree ci sa côté ba am li mu bëgg. Yàgg na ma wax ne yaay musiba bi gën a mag ci ak nguuram, te yaay musiba bi gën a mag ci ñun. Boo waxee danga ñoo bëgg a may liberté, danga wax li la neex, ndax yow mi ak ni nga tuutee ak sa xam-xam ni mu gàttee, mënoo may liberté sa bopp bay may liberté ay mala, surtout man jaan ji nga xam ne yàgg naa ak buur, yàgg naa ci àddina, te am naa xam-xam bu nekk, te mënuma may liberté sama bopp. Yaakaar ne ko yaa ngi juum. Mbir mi nekkul ci xam-xam, ci am xel la. Te man nit laa, yéen ay mala ngeen. Man la Yàlla dénk xel, dénk leen xam-xam bu bari. Ku ci nekk ci ñun am nga loo ëppalee sa moroom. Waaye man Yaakaar maay ki nga xam ne ku bàyyi ki nga war a yaakaar yaakaar ci man, ma jël sa yaakaar ak sama yaakaar boole ko yaakaar ki jara yaakaar, te kookee du tas sama yaakaar, moo taxit duma tas seen yaakaar. Bu fekkee ni am nga tuuti ci xam-xam, gëstul sama mbirug baay wala sama mbirug yaay, nga xool nañ laan doxalee ak ndam li ñu am ak bañ ko amee, ñañu amal ndam la lan lañ doon dund, jàmm wala fitna, wala sax ñooñu dañoo sori. Man rekk dëkk yi ma weesu ak la ma fa jëmbat, saytul samay mbir ba xam fitna moo ma tax a jóg wala jàmm. Boo saytoo ci samay mbir, dinga xam ndaxam man ak buur Maba Kumba kan moo nekk ci dëgg. Waroo leen a nangu féete suuf benn yoon, ndax yéen ñu rëy ngeen, te saa bu set yéen a war a féete ca kaw. Foofu nag Yaakaar jéem a jëfandikoo xelam, roof Tudduma Làmbaay ak rëy pour mu am ak rëy ba yëg boppam. Yaakaar ne ko ndax Yàlla pouvoir bu bari ci seen wet la ko féetale. Naam ñemewoo leen ñu, dangeen ñuy bàyyi xel, waaye boo leen ñu ragalee benn, ñun ragal nañ leen junni, ñun doomu aadama yi. Lu nekk firnde bi mooy lan moo tax buur bàyyi ñépp jël la yow Tudduma Làmbaay, dénk la mbooleem alalam, mu nekk àddinaam li mu gën a fonk. Xam na ne yow benn mbindeef ñemewu la. Xam na ne ku dugg fii ba nga janoo ak moom, sab xol rekk mën na koo rey bala nga ko lekk. Kon ñun doomu aadama yi ñemewuñ leen, ñoo ngi leen di bàyyi xel. Bañ na ko ba dëkk yi guddi gi kenn ñemewut a tudd seenub tur, ndax dañu naan bu ñu tuddee seenub tur da ngeen di ñëw. Kon ku ñu bëggul mu ñëw ñemewuñ ko, ñoo ngi koy bàyyi xel ba duñu wax turu jaan, dañuy wax turu Tudduma Làmbaay. Ku dugg cib àll, dugg ci biirub ñax, xelam ca la muy njëkk a dem mooy fa muy teg tànkam jaan mën na faa nekk, te bu fa jaan nekkee mën na koo lor. Kon ba tey doomu aadama moo ngi leen di bàyyi xel ndax ragal gi mu leen ragal. Yow nag nga sàggan ba benn mbindeef di buur Maba Kumba di la noot, yilif la, indi la ci dëkkam bi, jariñoo xam-xamam ba mën a communiquer ak yéen, yilif leen, di leen gardeloo ay nit. Yéen loolu yéen a ko war a njëkk a bañ. Yéen ngeen doon ay mala am seen dunduk bopp, Yàlla sàkkul leen seen dëkkuwaay. Ñun ñu doon ay doomu aadama am sunu dund bopp, Yàlla sàkkul ñu ay dëkkuwaay. Fa ngeen dëkk ak fi ñu dëkk bokkul, la ngeen di dundee ak lu ñuy dundee bokkul. Ngeen di sàggan ak di seetaan ba ñun ñu leen di yilif, di leen indi, di leen jiite. Bu fekkee nangu ngeen loolu te.
Te yow bëgg nga sax ci loolu. Man Yaakaar mi leen bëggoon a dimbali, segam ci yow laa échec, jërul may jàll ci keneen, ndax ñi des ñoo gën a dëgër bopp, muy ay gaynde, ay till. Kon ñoom xam naa ne bu ma àggee ci ñoom tam, li ma bëgg duma ko am. Bu fekkee ni ñàkk nga fayda wala nga wayadil sa bopp bay sàggan ñun ñi leen di bàyyee xel di leen yilif, yow la. Waaye man jekk naa ci ñaari côté yépp. Bu fekkee sama wax ji doyu la te gëmoo ne dama ñëw ngir may leen liberté, nga lekk ma. Bu fekkee doy na la, ñu toog waxtaan gën a déggoo, ma wax la yoon yi nu war a jaar ak pexe yu ñuy teg, ñu jéem a lor buur Maba Kumba mi nga xam ne tey nootaange boo leen am ba ñàkk liberté moo leen ko teg, ba ngeen mën a delluwaat ci seen liberté, delluwaat ca àll ba nekk ci jàmm. Ndax bërëb bii xawma loo fiy dundee ba tollu nii, waaye xam naa ne nga nekk sa liberté moo la ko gënal. Foofu nag jaan ja daldi yëg boppam, la Yaakaar bëggoon ci moom commencé di am. Mu bàyyee xel nit ñi niñ leen di bàyyee xel ak ni ñu leen di sóoraalee ci waxtu bu nekk. Ba pare moom muy nangu nit di ko yilif bay jël alalam di ko ko dénk mu koy garde. Ak rëy daal di koy dugg, la Yaakaar bëggoon ci moom am, ba am xelam commencé di jaxasoo. Ba yàgg jaan ji daal ne ko: yow ku bari ay pexe nga, luñ ma waxoon ci say bari pexe gis naa ko. Say kàddu nag dégg naa ko te am na lum ma dolli. Tax na ma xam man maay kan, tegaat sama bopp sama palaas. Bërëb bi kenn mësu fee dugg génn. Ku fi masa dugg ba sunu ñeenti bët yi daje, faat naa sa bakkan. Waaye nag yow ak xam gi nga ñu xam, ni nga xamee sunu doyo ba taxaw yëkkati ma, teg ma fi ma waroon a tege, tax ma xam man maay kan ak fan laa waroon a féete, tax na dinaa la jéggal. Dinaa doxal kóllëre sama diggante ak yow, jéggal la, may naa la nga aw yoon ya nga awoon, génnaat bërëb bi, dellu ca ya nga nekkoon. Bërëb bii ma nekk, naam yàgg naa fee bëgg a génn. Def naa nu nekk ngir génn fi, jóge ci loxoy Maba Kumba. Waaye tey lii nga ma dolli tax na ma gën a am cawarte ba bu ma jugaatee ngir génn bërëb bi, dinaa fi génn. Gàcce ngaalaama xale bi. Ba jaan ji waxee loolu, Yaakaar daal di koy tontu ne ko: man nee naa la mën naa laa dimbali, mën naa laa sauver ba nga génn ci bërëb bi, te loolee moo ma tax a jóg. Yéen xam-xam ngeen di jariñoo, man sama xel laay jariñoo, teg ay pexe ba li ma bëgg ma am ko. Bi Yaakaar waxee kàddu googu, lañ dégg ay coow yu ndaw ci biir pale ba. Yaakaar ne tekk, ibbi ay noppam, weer ko ci porte bi di déglu. Dégg buur di wax ak doomam jooju di Kumba ba tudd turu Yaakaar, tudd biir magasin ba. Yaakaar ci la xoolaatee jaan bi ne ko: waxtu bi musiba am na, ndax musiba Maba Kumba moo ngi dal ci sama kaw. Buur Maba Kumba man lay seet, te dafa mel ne dafa xam ne waxtu bi maa ngi ci ab dëkkam te maa ngi ci biir magasin bi. Jaan ji daldi aniyeer ngir duggaat ci jalu xaalis ba, ne ko: loolu defal say pexe, xool noo ci génnee, ndax man dama nekk ci ay pexe yu ma doy sëkk, muy noot gi ma nit ñi noot, ma mën a jóge ci loxoy nit ñi, ndax yéen nit ñi yéen a may bàyyi xel, kon bu noot di am man maa leen war a noot. Jaan ja wan ko ginnaaw ngir dugg ca jal ba. Yaakaar tàllal ko ab loxoom ne ko: tudduma làmbaay, yow boo demee wéet ci say pexe, say pexe est-ce que dina sotti? Man ma ibbi sam xel yee la ba nga xam yow la kan. Xam nga ne bu ma àndee ak yow jàppale la, say pexe dina sotti, te yow yaa yore xam-xam, man maa am am xel, te lu benn man ñaar moo ko ko dàq. Te waxtu bii boo ma wanee ginnaaw ba buur Maba Kumba teg ma loxo, dina ma lor, te bu ma loree bërëb bii dinga fi yàgg, ndax xam naa ne doo fi mën a génnee sa bopp, ndax yow dongu mënoo lijjanti sa bopp. Jaan ji dal ne ko: xale bi, man naka laa la mën a dimbalee? Waxtu bi yaa ngi ne fàng leer nañ ci biir magasin bi, man ci biir jalub xaalis bii laay nekk. Ana naka laa la mën a dimbalee ba muccal la? Xam naa ne yow mi ibbi sama xel, bu ma àndoon ak yow pexe yu bari mën na sotti ngir ma am liberté, waaye dama laa mënta dimbali te gisuma fenn fu ma la mën a làq. Yaakaar ne ko: axa kay, am nga foo ma mën a làq, am nga foo ma mën a làq ba buur Maba Kumba du mën a jot ci man. Jaan ji daal di tourné ne ko: ana fan nga xalaat?
Yaakaar ne ko: "Ngande nga te sa biir bi am na espace, ndax ni nga tollu ñàkkul sa biir bi am bërëb bu ma mën a toog. Dangay ŋaa sa gémmiñ, ma jaar ci sa biir gémmiñ, jàll ci sa biir biir bi, xool fu ma mën a toog ci sa biir, ma toog fa. Buur bu ñëwee mën na maa wër ba sonn, duma gis. Bu ñu demee nag ba lépp sedd, nga génnewaat ma, ñu mën a toogaat waxtaan, ma wax la pexe yu ñuy teg ak yoon yi nga war a jaar ba génn bërëb bi nga nekk, dellu ci biir àll bi, mën a vancé wu ci kaw Maba Kumba ci noot gim la noot ak at yi nga fi dund, ba lépp lum la tegoon ci ak nootaange teela ci bërëb bi nga fayeeku ko ci moom wala ci doomam ji di Kumba." Jaan ji xool Yaakaar ba yàgg, dégg porte ba di yëngatu, mel ne dag ya ñëw nañ ca porte magasin ba di ko tijjil buur Maba Kumba ngir tàbbu ci biir magasin bi. Ci la jaan ji tëral ab boppam, daldi ŋaa gémmiñam. Yaakaar ci la daw dugg ca biir gémmiñu jaan ja, jàll ca biiram. Jaan ji warax ko, dugg ak moom ci biir jalu xaalis bi. Naka jaan ji dugg ci biir jalu xaalis bi, la porte magasin bi ibbeeku, dag ya ak seen buur boobu di Maba Kumba daldi jàll si ci biir magasin ba. Noonu la buur Maba Kumba ak ay dagam tàbbee ca biir magasin ba. Ba ñu tàbbee ca biir magasin ba, buur Maba Kumba jox na ndigal ay dagam ngir ñu xoolal ko Yaakaar ca biir magasin ba. Dag ya jël nañu bariko ya nga xam ne Keeba ak Bakari moom lañu waxoon am na ca bariko bu ñu tëjoon Yaakaar. Bariko ya nag, bañ ko ibbee, muy bariko yu weex ya, fekkuñu fa benn dund. Dund ga fa nekkoon bañ ko ciy dugal, waxtu boobu fekk na Yaakaar sotti woon ko bu nekk ca jal ba mu war a dem ngir sàcc ca alal ja. Ba ñu ñëwee nag, fekk ñu ci bariko ba benn dund, ci lañ xam ne am na ku fi nekk nag ku sotti dund gi. Kon Yaakaar mi ñuy seet moo ngi ci biir bërëb boobu. Noonu lañu seetee bariko yépp, gisuñu benn bariko Yaakaar. Fu ñu xalaat ca biir magasin ba, seet nañu ko, waaye gisuñu Yaakaar. Ginnaaw ba dag ya xoolee ba sonn, gisuñu Yaakaar, buur Maba Kumba ci la jariñoo xam-xamam ba xam Yaakaar fan la nekk ca biir magasin ba. Waaye ba mu jariñoo ay njabaram, def ay léemoom, ci la gis ne Yaakaar moo ngi ci biir jalu xaalis bi, waaye yemul ca biir jal ba, ndax moo ngi ci biir jaanu ñàngoor ba nekk ca biir jalu xaalis bi. Ba mu jariñoo xam-xamam ba xam lu mel noonu, ci la wax ay dagam ngir ñu génn may ko magasin bi, ngir moom mu wéet ak magasin bi. Dag ya ci lañu gaawantu jëfe ndigalu buur, daldi génn. Ba ñu génnee, buur daldi delloowaat porte yi, yuuxu benn dagam ngir mu tëjal ko porte bi ci ginnaaw, ndax ca biti lañu ko mën a tëjee. Dag ba daldi koy tëj. Buur jat ay jatam, léemu boppam, raay ci kanamam, daldi yuuxu ci turu jaan bi, ne ko: "Tudduma làmbaay sama moomeel, génnal janoo ak man, ma waxtaan ak yow." Nes tuuti, jalu xaalis bi commencé di yëngatu. Jaan ji nga xam ne moo koy saytul alalam daldi génn ca biir jalu xaalis bi.
Tudduma làmbaay sama moomeel. Am na lu ma sama xam-xam wan ci xale bii may wër di Yaakaar. Baa nekkul li may yaakaar. Yàgg naa laa wax Yaakaar amaana bu ñëwee ci sa yoon lay jaaree ngir am li mu bëgg ci dëkk bi. Saa bu ma masaana janoog yow dinaa la ko fàttali, di la wax nga moytu ba bu mu jaaree ci yow. Waaye xale bi yëg naa ne moo ngi ci sama dëkk bi te moo ngi ci biir magasin bi. Wër nañ ko ci biir magasin bi, gisuñu ko. Jariñoo naa sama xam-xam, def naa samay njabar, samay jat. Gis naa ne xale bi moo ngi ci biir jalu xaalis bi, waaye yow mi suulu woon ci biir jalu xaalis bi moo ngi ci sa biir. Xale bi may seet di Yaakaar, yow yaa ko wan na.
Ca noonu jaan ja daldi tontu buur Maba Kumba.
Ne ko: Buur Màbba Kumba.
Wax nga dëgg, buur Màbba Kumba. Yow mi yilif dëkk bi di musiba, yilif àll bi, yilif ñu ñun rabu àll yi. Li nga wax dëgg bu wér la. Te sak ama xam-xam gën na maa leer, ndax yàgg nga ma wax xale boobu bu dee dugg na ba ma teg ko bët, ak lu ma mënti wax bu ma ko déglu. Te loolee am na, ndax dafa mel ni danga gisoon sama gisante ak xale boobu. Xale boobu nag di Yaakaar ñëw na fi, ndax bariko yi ñu fi dénkaane am na ci benn bariko bu mu génnee sotti bariko yépp, bëggoon a sàcc ci sa alal, waaye bi mu laalee alal bi ci laa génn. Wax na lu nekk nag, pexe yi nga loon wax ne dina ko teg, pexe boo xalaat teg na ko ngir mucc ci man. Waaye man lang ma waxoon laa jàpp, te yow yaay sama buur, yaa may digal may def, yaa may tere ma bàyyi. Lang ma waxoon tam def naa ko. Xale bi, bi ma janoo ak moom ci bërëb bi, jëflante naa ak moom, warax naa ko. Moo ngi ci sama biir bi, te bala fee am ay waxtu yu néew dina ñàkk bakkanam, ndax maa ngi koy sonal ak jumtukaay yi ma ko mën a sonalee ci sama biir bi.
Buur Màbba Kumba daldi muuñ, xoolaat jaan ji, ne ko: Jërëjëf, lii laa doon xaar ci yow. Samay ndigal jëfe nga ko ba mu mat, ndax waxoon naa la boo janoo ak moom, loo man ci moom ngir lor ko nanga ko def. Loolu sama ndigal la, maa la ko joxoon, te def nga ko kem na ma la ko waxee. Waaye segam yow dangay warax, te loo warax dinga ci jël sa temps ngir man koo fuddu, rey ko ci anam bu metti ba ay yaxam damm, dinaa la may 2 fan. 2 fan yooyu nag bu matee, dinaa xoolaat ci sama xam-xam. Bu deewee, sa nekkin ci man dina gën a kawe, ndax dinga ma defal li ma gën a bëgg ak li ma loon tiit ci sama nguur. Waaye bu deewul, dinaa ñëw nga gëq ko, ma yóbbul ko gaynde yi ñu dundee ko. Waaye man ak yow dinañu am jafe-jafe, ndax place bu ma la joxoon dinaa la ci wàccee, te dinaa la teg fitna, boo amul sens sax ma rey la. Kon tudduma làmbaay, na nga def loo man ak loo mënul ba xale bi nekk ci sa biir bi, bala moo mat 2 fan na ñàkk bakkanam. Buur Màbba Kumba ba mu waxee kàddu yooyu ci la ko wan ginnaaw, jaan ja delluwaat ca biir jalu xaalis ba. Buur Màbba Kumba daldi fëggaat porte ba, dag ya nekk ca biti daldi koy ibbil porte ba. Noonu la génnee magasin ba, waxtaan ak ay dagam, wax leen ñu tëjaat magasin ba. Noonu la waxtaanee ak doomam jooju di Kumba ab diir bu gàtt, wan ko ginnaaw, génn paleb doomam ja, dellu ci ab paleem. Buur Màbba Kumba noonu la wéyalee ak guddeem ak xel mu dal ba mu jotee ay information ci Yaakaar jëmale suba. Ginnaaw ba ñu fanaane ba xëy suba, dañuy dem ca dëkk boobu di Kambaar, fekk ji Masamba, Kocc Barma ak seen ndey boobu di Aminata, ñu koy seet te gisaguñ ko.
Masamba, Masamba, waxtu bi waaru naa te ànd naa ak jaaxle. Sunu ndey Aminata, sunu ndey fan la war a nekk? Sunu yaay bii nga xam ne du génn lu mat ay atu Yàllaa ngi nii, léppam ci néegam boobu la koy fekk. Tey ñu dem néegam fekkuñu ko fa. Sunu ndey Aminata fan la war a nekk?
Ca noonu Masamba ne cell ba yàgg, ne ko: Kocc Barma, dinaa jël sama yetu xaalis bi yéeg ci, mu yóbbu ma ca montagne ba, ma gisante ak góor ga ca montagne ba. Kooku moom dara ump ko, te tund yi mboolem lu fiy xew fa mu toog lay toog di ko xam, kon amul dara lu ko ump. Bu ma demee gisee ak moom, waxtaan ak moom, dina ma wax sama ndey Aminata ci lan la nekk ak fan la nekk. Ndax waxtu bi jaaxle naa, te xam naa ne mënoo jaaxle ba raw ma. Kocc Barma mu ndaw ne ko: Loolu amul xaar Masamba, jëlal sa yetu xaalis bi nga gaawantu nu mu gën a gaawee balaa béy di way mbuus, nga dem gisante ak góor ga ca montagne ba, laaj ko lii nga ma wax. Noonu la Masamba tàggatoo ak Kocc Barma mu ndaw, génn pale Kocc Barma, dem ci paleem, jël yetu xaalisam ba war ci kawam, wax ko ngir mu yóbbu ko ca montagne ba. Yetu xaalis ba Ginnaaw Masamba war ci kawam, jat ay jatam, gëmmu ay bëtam, ba mu xippee la gis boppam ca buntu montagne ba. Noonu la wàccee yatu xaalis ba te yat ba ci ab loxoom, dox tàbb ca biir montagne ba ngir fekk ji góor ga ca montagne ba, ca biir montagne ba, ca biir montagne ba.
Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk ku Yàlla may xam-xam bu wóor te sell te dëppoo loolu ak suñu diine. Yow mi nga xam ne danga bëgg a seet say mbir, fi nga toll ak ëllëg fi nga jëm, gaawal nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Dina la seetal seet gu leer ba nga jàpp ne daf laa xam wala dafa xam ku la xam. Bu la seetalee ba pare, wax la say sarax ba gàllankoor yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la cee musal, xéewal yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la koo xëccal. Waaye tam Yàlla may ko xam-xam bu wóor ci wàllum ñaan, surtout feebar yi nga xam ne ñoo sonal doomu aadama yi ci jamono ji, lu ci mel ne ndoxum siti, hémorroïde, néew kàttan wala sax góor gu tële, jigéen bu dul yëg bànneexu sëy ak góor gu gaaw a àgg. Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk na ku Yàlla may ba boo jokkoo ak moom lépp dina saafarawu, incha Allah. Li gën a sonal doomu aadama ci jamono ji.
Kilifa gi, pexe yi nga ma waxoon, aw naa ko ca yoon ya nga ma ko waxee. Def naa kem la ma man ba sama ndey Aminata soow ma ma joxoon naan na ko. Waaye waxtu bi ma war a matal samay pexe ngir def la nga ma santoon ci sama ndey, laa dem sama néegu ndey, fekkuma fa sama ndey. Te xam naa ne lii ma lay nettali sax dara umpale ci, ndax fii ngay toog di xam lépp. Sunu ndey Aminata nag réer na mër waxtu bi, te tànk teguñu ko bët, samay pexe duma ko mën a matali. Li ya tax ma gaawantu nu mu gën a gaawee ñëw fekk si waat la ci montagne bi ngir nga jëfandikoo sa xam-xam, wax ma sama ndey Aminata fan la nekk, ma man koo jëli ba matale pexe yi nga ma sant.
Góor ga ca montagne ba daldi dal ci kaw Masamba, ne ko li ma la sant amul dara loo ci def, ndax sa ndey ba nga ko joxe mu naan soow ma, danga waroon a toog ay simili yu néew dina nelaw nga jëfe sama ndigal. Waaye ñàkk a jox cër samay ndigal moo tax nga jox ko la ma la joxoon ba noppi toog di xaar ay waxtu yu bari ngir doog di mën a daje ak moom. Te maa ngi gis bu baax ne lii ma la sant dafay am loo ci xalaat ak loo ciy sóoraale. Man nag li may sóoraale ci yow ngir bañ laa teg fitna moo ngi bëgg a bari, ba tax na dootuma sóoraaleti dara sama diggante ak yow. Sa ndey Aminata nag xam naa fi mu nekk waxtu bii, waaye li ma ump te jaaxal ma, ndax man dara daanu ma ump te dara mësuma ump, mooy sa ndey Aminata ci loxoy ki mu nekk laa xamul, waaye xam naa ci ban bërëb la nekk. Ci noonu Masamba ak tiitaange gi mu àndal ak góor gi tëkku gim ko commencé tëkku tax na mu defar toogaayam, ne ko wax ma gaaw fan la nekk. Man soxluwu maa xam ci loxoy kan la nekk, waaye wax ma fan la nekk, dinaa def yitte ba jël ko. Sa ndey Aminata waxtu bi moo ngi ci dexu Maam Saajo. Ba mu waxee loolu, Masamba xoolaat góor gi, xaw a ànd ak jaaxle, ne ko dexu Maam Saajo? Góor ga ca montagne ba ne ko waaw. Xawma nag lan moo nekk ca biir dex ga, lu ma jaaxal la, te man dara mësuma ump ci tund bi. Mboolem tund bu ma teg loxo am fa kilifteef, dara duma fa ump. Te seen tund boobu xam ngeen ne waxtu bi maay seen kilifa, ndax Kocc Barma maa ko fal, yow mi nekk jege ñaaleem maa lay dooleel, kon dara wuruma faa ump. Waaye biir dexu Maam Saajo waxtu bi Moo ngi mel ne biir teenu Maam Kumba ba meer Tabara nekk. Ni ma teenu Maam Kumba umpee fa ñu yóbbu ñoom sunkaañ sunkaañ te maamu Yaakaar nekk fa, noonu la ma biir teenu Maam Sadio umpee waxtu bi, te teenu Maam Sadio mësuma ump. Nettali naa la ni ma jàppalee woon meer Sawta ba mu soppaliku Maam Sadio, ñu soppi Maam Sadio mu nekk meer Sawta, ba ñu rey Maam Sadio te xamuñ ne Maam Sadio lañu rey, te loolu lépp ca biir dex ga la amee. Ba Maam Sadio am naa lu ma leer nàññ ne dee na. Loolu moom lu ma leer la ba tey ci sama xam-xam. Waaye ka nekk ca biir dex ga waxtu bi aaraat dex ga, aar ko aar bu gën a foor aar bañ ko aaroon, ba man mënuma jàll ca biir dex ga wala sama xam-xam dafa àgg ba may xam lan moo xew ca biir dex ga. Kookee laa xamul kan la, te gaawaayam jaaxal na ma, te ndur na ma ku am doole, ku bari xam-xam. Ndax sa ndey Aminata ay sigontu yu néew la ko jëlee ca bërëb ba mu nekkoon ci waxtu ba muy nelaw, yóbbu ko ca dexu Maam Sadio. Jëmm jooju nag waxtu bi sama mission la ngir ma xam kan la, waaye dinaa ko jaare ci yow. Lii ma la sant, yoon yi nga koy jaar moo ngi bëgg a yàgg, te saa boo demee ba war koo def di tendeefal mel ne ku ko bañ a def. Waaye nag xamal ne ci yow laay jaaree am li ma bëgg ci sa ndey, waaye ci yow laay jaaree xam li ma bëgg a xam ca dexu Maam Sadio. Segam sa ndey waxtu bi mu ngi ci dexu Maam Sadio ci ay loxo, te loxo ya mu nekk xawma kooku kan la, te yow xam nga dexu Maam Sadio. Balaa mat 3 fan bëgg naa nga ñëwaat ci sama bërëb bi wax ma kan moo nekk ca dexu Maam Sadio, kan moo nekk ca dex ga amee xam-xam bu baree noonu ba mën a def ay mbiram te duma xam moom kan la. Na nga ñëw wax ma kan moo nekk ca dex ga, te sa ndey boobu tam nanga ko récupérer ba la ma la sant ci moom nga def ko. Segam sa ndey nga bëggoon a xam fi mu nekk, wax naa la fan la sa ndey nekk. Amatuma dara lu may waxaat ak yow, te lii ma la sant matale woo ko. Man nga jóg nga dellu ci sa yitte, dox nu mu gën a gaawee ci mission yi ma la sant. Ca noonu Masamba ànd ak jaaxle, xam ne nag lu sérieux moo nekk ca dexu Maam Sadio, ndax loo xam ne jaaxal na góor ga ca montagne ba du ko fi bàyyi, te moom Yaakaar jëflante na ak loolu, ndax ba mu jaaxlee awoon ci àllu Sadio, loolu moo ko waxoon lii la jaaxal muy li la góor gi sant, Yaakaar képp moo la ci mën a génnee. Ba mu demoon gisante ji ak Yaakaar, waaye Yaakaar gàntaloon ko ba mu delluwaat ca góor ga ngir matale ay mission. Dex ga amoon na fa ab diir moom Masamba, waaye taxul woon mu xam lan moo nekk ca dex ga, taxul mu gis tam kan moo nekk ca dex ga. Te it doon na bàyyi xel ndax Maam Sadio la, waaye góor ga ca montagne ba xamal na ko ni kooku moom du Maam Sadio, ndax Maam Sadio dee na, te man am naa lu ma leer naññi Maam Sadio dee na, te góor ga ca montagne ba mësu koo wax luy dañ. Masamba ci la ànd ak jaaxle. Noonu la tàggatoo ak góor ga, xamal ko ne lu mu jar ngir mu jot ci ndeyam ba jëfe ay ndigalam dina ko def. Góor ga ne ko xamal ne 3 fan yii ma la may mooy 3 fan yi ma lay mujjee may. Bu weesoo te lii ma la sant matale woo ko, xamal ne maa ngi ci sa kaw. Masamba noonu la tàggatoo ak góor ga ca montagne ba, ay kumpa nekk ci boppam, ndax bëgg naa xam lan moo nekk ca dexu Maam Sadio, waaye tam bëgg na jafe ndigalu góor ga ca montagne ba jot ci yaayam ba matal ay pexeem. Loolu nag nekk ab mission, nekk lu ko yitteel, mu war koo jëfe balaa mat 3 fan. Masamba noonu la génne montagne ba waraat ca yetu xaalisam ngir nag mu yóbbu ko ca dëkku Sadio, ci àllu Sadio, ca dexub Maam Sadio. Ca dexub Maam Sadio. Ca dëkk boobu di Musiba, buur Maba Kumba moo ngi woon ci ab paleem, nekkoon ci boppam di wéyal di yore ak nguuram. Waaye ba mu toogee ba yàgg, benn dag ci ay dagi Kumba daldi ñëw ca pale ba. Ba mu ñëwee, buur Maba Kumba dalal ko, laaj ko ana lan moo doon ay tànkam.
Dag ba yëkkati benn bataaxal jox ko baayam, ne ko sa doom Kumba moo ma ko yónni. Nee na nga jàng ko te nga tontu ko, jox ma ma yóbbul ko. Maba Kumba daldi ibbi bataaxal ba jàng ko. Ba mu jàngee bataaxal bi ba yàgg, mu ne ñokket jóg taxaw, xaw a ànd ak jaaxle. Noonu mu xoolaat dag bi, ne ko bataaxal bi Kumba sama doom moo la ko jox ngir nga jox ma ko. Dag ba ne ko waaw. Buur ne ko baax na, man nga maraat say tànk, nga ne ko maa ngi ñëw fekk ko ci biir pale bi waxtaan ak moom. Noonu la dag ba jógee génn pale ba, jiitu buur Maba Kumba ca Kumba. Ba mu demee xamal ko li ko baayam wax. Kumba tam toog di xaar. Buur Maba Kumba noonu la waajalee boppam ca pale ba, ànd ak ñaari dagam, daldi fekk ji Kumba ca biiru paleem. Ba mu demee, Kumba gàttandu ko comme na mu laan ko gàttandoo, taxaw janoo ak moom, waxtaan ak moom. Buur Maba Kumba ne ko sama doom, man kat dama ànd ak jaaxle. Kumba laaj ko ana lan moo ko war a jaaxal. Maba Kumba ne ko dama jot bataaxal ci sa benn dag ci dag yi ma la booleel. Nga may xamal ci bataaxal bi danga bëgg a génn jaar ci naaj bi dugg ci biir àll bi doxantu. Te yow loolu mësul am. Mësoo nangoo génn jaar ci naaj bi ndax miinoo ko. Sa tànk yi mësoo ko nangoo jaarale ci suuf ndax miinoo ko. Te yow tey nga xëy rekk bett ma ak bataaxal bii. Kumba daal ne ko saa baay, xamoon naa ne loolu dina la jaaxal, waaye nag waru laa bett, ndax lu waay yàgg ba miin ko mu sàppi la. Te dund gi may dund fii depuis ma xàmmee ak léegi daf ma commencé sàppi ba mënatuma jox benn bànneex. Ma yàgg dégg nag am na beneen dund bu nekk ci biti. Ma ne naa génn gëstu ko ba xam ak dund bi bu dàq, ndax bi moom dem naa ba mu soof ma ndax li ma koy dund saa bu nekk. Dama bëgg nag génn bërëb bi am liberté, dugg ci biir àll bi doxantu, xool àll bi ñuy wax lan moo fi nekk, garab yi may dégg lan mooy garab ak nu mu mel, nan la bindoo, suuf naka la mel boo ciy dox. Loolu lépp ma gëstu ko, xool li ci biti ak li ci biir ba xam lan lañu wuute. Ba mu waxee loolu baayam, baayam jéem na ko gàntal, ne ko ci biti dafa am naaj te bëgguma naaj di lakk sa yaram. Sa tànk bi mësul tege ci suuf, miinoo dox ci suuf, kon bëgguma ngay génn di dox ci suuf, nooy nooyu suuf bi di la mbas ba ngay daanu. Bëgguma tam waa dëkk bi gaaw laa teg bët, ndax waxtu bi danga seer ci ñoom. Waa dëkk bi ku nekk moo ngi laaj nan nga mel, danga ñuul, danga xees, danga rafet am danga ñaaw, danga gàtt am danga njool. Te coow loolee kat nekkul lu ma soof, ba tax na bëgguma nga génn. Su ma sañoon daal nga des ci biir pale bi, wéy di dund dund gi ngay dund. Foofu Kumba dëgërante ak baayam bopp, màtt fi mu màtt bañ a bàyyi, ne ko bàyyi, yow mayoo ma liberté. Ba ma juddoo ba tey danga ma tëj ci benn bërëb, nanguwoo mukk ma génn. Am na looy nëbb ci àll bi, te am na loo am ci àll bi looy bañ ma xam ko, te am na lu may njortu lu bari loo xam ne boo ma bàyyiwul ma génn doxantu ci biir àll bi dinaa ko gëm, te bu ma ko gëmee dinañu yàqu ba faw. Mel ne Kumba am na leneen lu nekk ci boppam lu wuute ak la nekkoon ci boppam ci jamono bi muy dund ak baayam. Kumba ginnaaw bi mu waxtaanee ak baayam, baayam gàntal na ko ba tàyyi ndax bëggul doomam di dox ci naaj bi, ndax xam na ne doomam bu doxee ci naaj bi mën na koo indil problème, ndax ba mu juddoo ba tey mësul génn dox ci naaj ba, ba mu juddoo ba tey ci ak féex ak noos ak ker képp lay dund. Tànkam sax mësu koo dox ca suufub dëkk ba. Tax na baayam insisté pour mu bañ a génn, waaye Kumba dëgër bopp. Noonu nag la baayam demee ba xam ne mënul bañal doomam li mu bëgg, ci la nangul Kumba ngir mu génn doxantu ci àll bi. Ci la ko xamal ni na ko may ay bis yu néew mu defaral ko mbaar moo xamante ne naaj du ko mën a jàpp. Bu ko defee mu yebal ay dag yu bari ñu jàppal ko mbaar ma, buy dox dag yi jàpp mbaar mi topp ci ginnaawam, moom mu nekk ci biir kër gi. Waaye Kumba xamal ko ne ab doxantoo mënatul xaar.
Te bu doon ker ak ker dong mu toog ca pale ba. Naaj bi la bëgg mu dal ci kawam ak dox ca suuf sa, dugg ci biir àll bi, xool àll bi ni mu mel, dund baneen dund bu wuute ak dund gi muy dund ba mu juddoo ak nëgëni. Baayam tam xam Kumba li mu bëgg, tax mu ànd ci ak moom, waaye tam wax ko dinaa la boole ak ay dag, ndax duma la bàyyi yow cundung ak gaynde gi ngeen di doxantu ci biir àll bi. Kumba ne ko saa baay, bëgguma nga boole ma ak ay dag may ànd ak ñoom ñu may garde. Sama yoon bi ñaar ñi képp laa ci bëgg àndal, muy gaynde gi nga xam ne moom nga ma booleel, mu nekk sama dëkkaale ba ma xàmmee ba tey mu nekk sama wet, ak jaan ji nga xam ne moo nekk ci biir magasin bi di la gardeel sa alal bi. Ba mu waxee jaan ja nekk ca biir magasin ba, buur dafa ànd ak jaaxle, ne ko Kumba, ana lan moo la xamal ne biir magasin bi dafa am jaan ju fi nekk te moo may gardeel sama alal? Kumba ne tekk, ndax loolu xamu ko woon te am na lu tax mu xam ko. Ca noonu Kumba wut ay layam, xamal baayam jaan jooje mas na koo gis, ndax ci biir magasin ba la nekk, te magasin ba ci biir paleem ba la nekk, te xam ne ne jaan jooju mooy garde alalu baayam. Jaan jooju nag ku dul buur xamoo ko woon. Kumba mi ko xam jaaxal na buur, waaye comme que buur bëggul dara metti Kumba te bëggul muy xalaat, tax na mu ànd ak moom ci loolu mu wax, jéem a gëm-gëmlu la ko Kumba tontu.
Dinaa la bàyyi nga ànd ak jaan ji ak gaynde gi, waaye teewul dinaa la boole ak 200 dag, ndax moo gën a dal samam xel. Ñaar ñooñu nga ànd ak ñoom taxul nga nekk ci kaaraange, ay mala lañ, mën nañoo dem ca àll ba xiif dikkal leen ñu jëfandikoo la. Dinaa la bàyyi nga ànd ak ñoom, waaye dinaa la boole ak 200 dag, 100 dag jiitu, 100 dag topp ci sa ginnaaw, ngeen jiitlante dugg ci biir àll bi.
Ca noonu Kumba ne ko saa baay, lii ma la wax dafa mel ne nanguloo ma ko, ndax sànq ba tey lu ma wax nga gàntal ma. Segam nanguloo ma nag, jaratul may dem, naa toog, waaye xamal ne boo ñëwaatee fekk dara dal ma, yow yaa ma rey, ndax wax naa la sama bopp, xamal naa la ñi ma bëgg àndal, nga bëgg cee yokk ay dag. Jaan ji ak gaynde gi képp laa bëgg àndal. Bu fekkee ne loolu mënul nekk, ma xam ne yoon bi àndoo ci, ma toog, waaye naqar bi may dund bu ma ci xaroo kenn reyu ma, yow yaa ma rey. Buur Maba Kumba xoolaat xar kanamu Kumba, sewal ay bëtam ab diir, mel ne kuy jàngat Kumba, ba yàgg mu ne ko baax na, déggoo naa ak yow Kumba, ndax man yow rekk laa am te bëgguma laa ñàkk. Segam gaynde gi rekk nga bëgg a àndal ak jaan bi nekk ci biir magasin bi, jaan ji déggal na ma te maa ko yilif. May ma ma dugg wax ak moom, bu ma noppee boole la ak moom nga ànd ak moom dugg ci biir àll bi. Bu ma waxee ak ñoom ba noppi, benn loraange du la dal ci àll bi. Maba Kumba noonu la demee ci magasin ba ab diir, génnaat ànd ak jaanu ñàngoor ba fa nekk, waxtaan ak Kumba, boole ko ak gayndeem ga ak jaan ja ngir ñu gunge ko mu doxantu ci biir àll bi. Maba Kumba noonu la joxe ndigal Kumba ne ko waxtu boo bëggee dem nag mën ngaa dem, waaye bu ma sañoon nga bàyyi ba waxtu ngoon, ba ker gi commencé sedd, tàngooru naaj bi commencé wàññeeku, nga dog di dugg ci àll bi. Kumba tam ne ko nangul naa la loolu, loolu moom amul benn jafe-jafe. Noonu la Kumba desee ca pale ba di xaar waxtu ngoon ngir dugg ci biir àll bi. Noonu la buur Maba Kumba delloo ci biir paleem, waaye Maba Kumba waxtu boobu dafa mel ne am na lu mu xam, am na lu mu jàngat, te xelam am na lu muy njort. Ba tax na ba mu demee ci biir paleem, dafa woolu njiital dagam di ab jegeñaaleem, waxtaan ak moom, ne ko Kumba waxtu ginnaaw tàkkusaan dina bawoo ci pénc mi dugg ci biir àll bi, waaye waxtu boobu nang ma lijjanti lu mat 100 dag wala 150, bu mënee yokk sax ba 200 nanga ko def. Nañu tasaaroo ci àll bi, laqatul ma ci àll bi, ñu may saytul Kumba bu baax bu ko dara dal, waaye tam nañ ma bàyyil xel bu baax a baax seen mbooloo ma ba xam dina am ku ca yokk. Bu fekkee am na ku yokk ca seen mbooloo ma, Nañu génn ci biir àll ba, wëral ma ko, jàppal ma ko, fitnaal ko, indil ma ko. Ndax xar kanamu Kumba ni ma ko jàngatee ba muy wax ak man, Kumba liy nekk ci ama xelam nekkul woon ci ama xelam. Am na ku ko def ci ama xelam ba muy daw ci ama xelam. Te loolee daw ci ama xelam ba ba muy sotti génneew ma ci ki ma soxla. Ba tax na daal lijjantil 100 dak wala 150 wala 200 dak nga ànd ak ñoom dugg ci biir àll bi. Lii ma la gëstuloo nga gëstul ma ko. Bu dee Kumba dem na ci jàmm, ñibbisiwaat ci jàmm, samam xel dog di dal. Bu dee dem na nag, ngeen gis seen jotaay ba yokku, ngeen gis keneen ca seen biir, xam leen ne li ma njortu mooy li am, te ko leen gis ca jotaay ba ku ca yokku, na ngeen ko jàpp indil ma ko. Dag ba déggoo ak moom ci loolu. Noonu lañu wéyalee woon seenug dundu ñoom waa dëkk boobu di musiba, jëm waxtu ginnaaw tàkkusaan, ci waxtu bi nga xam ne Kumba ci la war a dugg ci biir àll bi ànd ak gaynde ga ak jaan ja ngir doxantu. Masamba ginnaaw mu jóge woon ci montagne ba ca góor ga ca montagne ba war ci yatu xaalisam ba, noonu la demee woon ci dexu Maam Saajo. Ba mu demee tam ca dexu Maam Saajo, taxaw na ca buntu dex ga, wax na ba sonn, woote na ci turu Maam Saajo, turu Meer Sawta, turu Maam Tabara, turu Faamara, turu Yadikoon, turu Maam Kumba, mbooleem tur bu mu xalaat ne bu ko woowee kenn war na ko wuy ca dex ga, woote na ko, waaye kenn wuy wu ko ca dex ga. Masamba ànd ak jaaxle ak kumpa ci dexu Maam Saajo, ki fi nekk waxtu bi kan la? Pexe bu nekk def na ko ngir xam lan moo nekk ca dex ga. Sukk na, waxtaan na ak dex gi ci ak dal ngir dex gi miinante ak moom, fasante ak moom kóllëre, mu bàyyi mboolem lu bon lu mu nekk te ànd ak moom. Jug na taxaw yuuxu ko, xamal ko ne yaayam la soxla, gëdd ko, jël yetu xaalisam ba dóor ko ca dex ga. Lu nekk Masamba def na ko ndax bëgg naa gis yaayam, waaye tam bëgg naa xam la ca biir dex ga, waaye taxul dex ga la nekk ca biiram te teg ca loxo waxtu bi wax ak moom wala mu jëflante ak moom. Masamba bi mu nekkee ca dex ga waxtu suba, muy waxtu ba mu jógee ca montagne ba ba waxtu ginnaaw tàkkusaan, te dex gi xamul la nekk ci biiram, mënul jot ci ndeyam, ci la jël ay ndogalam ngir delluwaat kàmbaar, waajal boppam ci ay njabar, waajal boppam ci anam yépp, ndax 3 fan yi ko góor ga ca montagne ba may bala moo mat faaw mu jot ci ndeyam. Masamba bi mu wanee ginnaaw dex gi, yéeg ci yatu xaalis bi ngir dem, ci la dégg ab turam ci ginnaawam, kàddu ga di bàyyeeko ci biir dexu Maam Saajo.
Masamba boroom yatu xaalis bi.
Ca noonu Masamba daldi geestu ab boppam, waaye geestoom bi wuute na ak geestu yamlaan geestu ca dex ba, ndax ba mu geestoo lépp dafa leer ci ay bëtam, ndax dafa jàkkaarloo ak benn jëmm muy génne ca biir dex ba, taxaw ne sojju jàkkaarloo ak moom tooy xeppu. Masamba xulli ay bëtam, jël ab loxoom dar ko ci ab gémmiñam, mel ne ku jommi, daldi jaar ca turu ka ko woo. Jëmm jooju daldi reetaan ne ko: Masamba,
sa ndey jii di Aminata, bay boo nga génnee sama xel ci moom, te nga xam ne lii ci góor ga ca montagne ba bëgg, yow nga ko ciy dimbali, du masa am, man duma ko masa seetaan. Te nag waxtu bi maa ngi ci seen kaw, xam leen ni am ngeen beneen xeex bu bokkul xeex bi ngeen di xeex ak yaakaar. Masamba, góor ga ca montagne ba, ki muy umpule te mënul xam kan la, man mii la. Waaye boo ko xamalee ne man la ba noppi, ne ko mu waajal boppam, ndax maa ngi ci kawam.
Jëmm jooju ba mu waxee kàddu yooyu, ci la aniyeer tàbbaat ci biir dex gi. Masamba mu ngi ànd ak tiitaange, ñaq ba di siit, mu xulli ay bëtam, loxoom ba mu teg ca gémmiñam mënu ko wàccee ndax jommi.
Ndax am na mbetteel mu rëy a rëy ci ki nga xam ne moo war a jaaxal góor ga ca montagne ba, ba góor ga ca montagne ba di def ay gëstu te mënul xam kan la. Masamba noonu la gaawantoo ci saasi wax yetu xaalisam ba ngir mu yóbbu ko ca montagne ba, ngir mu dellu ca góor ga ca montagne ba jox ko xibaar bi. Ca waxtu ginnaaw tàkkusaan boobu, Kumba def na la mu tàggu woon baayam, génn paleem ba ngir dugg ci àll ba doxantu. Ba mu génnee, taar ba ak teen ba mu yor ak rafetaay ba, ñamu njëkk a dajeel dañ loon yéemu. Kenn ñemewu ko jege ndax gaynde ga mu àndal ak ngandeg jaan ba mu àndal, tolluwaay jaan ba kenn mësu ko teg bët. Ñépp di ko daw, kenn jegewu ko. Kumba ci la yuuxu ab kàddoom ca kaw, xamal leen ne moom la Kumba, doomi buur Maba Kumba, ki ñu mësul teg bët. Kàddu ga ba mu toqee lenn ci noppi waa dëkk ba, ñooñu ñoo doon yuuxaloo ak di tasaare xibaar bi, di wax ne Kumba doomi buur génn na, Kumba doomi buur génn na. Ña nekk ca biir kër ya génn di xool Kumba, ñenn ñi yéeg ca kaw garab ya, ñenn ñi taxaw ci keru sàkket ya. Ndax doomi buur kat dund na ay at yu bari ba nekk magum jëmm, te waa dëkk ba mësuñu koo teg bët, bërëb ba mu nekkoon mësu faa génn. Noonu la Kumba jëlee ab yoonam, doxantu wutali biir àll bi ngir gëstu la mu bëgg gëstu ci biir àll bi. Kumba, ginnaaw mu dugg ci biir àll bi, ànd moom dongu ak gaynde ga ak jaanu ñàngoor ba nga xam ne tolluwaayam yéem na ñépp te kenn mësu koo teg bët. Ba ñu duggee lu sore sori ci biir àll bi, ba dem ci benn bërëb bu wéet, bërëb boo xam ne Kumba laata mu fay taxaw, geestu na wet gu nekk, xool ndaxam kenn topp ko ci ñu loon ko yuuxaloo, xool tam ndaxam kenn nekkul ci bërëb boobu. Ba mu xoolee gisul kenn. Kumba daldi xool jaan ji, ne ko: "Ki nekk sa biir bi, ne ko mu génn, ndax àgg nañu ci diggu àll bi. Na génn, lam ma waxoon mu def ko nam ma ko waxee woon." Jaan ja daldi ŋaa gémmiñam, Yaakaar daldi génnee ci biir gémmiñu jaan ja. Kumba ne ko: "Lépp loo ma waxoon ne am na ci àll bi, ba ma am xemmemte dugg ci biir àll bi ngir gis ko, te nga waxtaan ak man démb ci fajar ne ma loolee lépp moo ngi ci biir àll bi. Ba ma waxtaan ak sama gaynde gi ba loru la, waaye bu dul woon loolu kon gaynde gi lor na la bu yàgg. Loolee wan ma ko. Gis nga nag la nga ma dig ak li nga ma wax ci àll bi, boo ma ci wanul dara, gaynde gaa ngi ni indaale naa ko. Dama koy bàyyi mu fàdd la, lekk la." Waaye naka Kumba wax kàddu googu, Yaakaar dem bay tontu Kumba, ci lañu dégg benn bur wi ñax ma nekk ci àll ba di yëngatu, di bàyyeekoo ci wet gu nekk. Yaakaar bi mu sànnee ay bëtam moom ak Kumba, ci lañu gis ay dagi Maba Kumba wër garab ga ñu taxaw di dox jëm ci seen kaw. Yaakaar ànd ak tiitaange, fit wa di dóor, ba mu gisee ay dagi buur Maba Kumba wër garab ga mu taxaw ak Kumba dox jëm ci seen kaw, mu leer ko nàññi moom lañuy jàpp si. Kumba tam ànd ak jaaxle ba mu gisee dag ya. Ana Yaakaar fan lay mujjee ak dagi buur Maba Kumba yi? Bu ko dag ya jàppee ba yóbbu ko ci Maba Kumba, lan moo nar a xew? Sama laaju tey nag mooy Masamba kan la gis ca biir dexu Maam Saajo? Ka mu gis bam ne ko boo demee nga wax góor ga ca montagne ba man la, te nga xamal ko ne maa ngi ci kawam. Masamba gis ko tiit, xulli ay bëtam, jël loxoom teg ca gémmiñam mel na ku jommi. Kookee kan la? Maa ngi xaar seeni tontu ci biir commentaire yi. Fii lañuy yemale épisode 32 bi, di leen jox dig daje épisode 33 ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.